Mbokk yi, dégg ngeen fii produit sexuel bu ne, waaye Ngóor a Kàttan moo jël ndam li, moo jaaxal ñépp. Waaw, Ngóor a Kàttan, li tax mu jël ndam li mooy dañu ko defaree à base de jinjeer, petit cola, bisaab ba ci reenu senjeet. Waaw, Ngóor a Kàttan dafay faj ci lu jëm ci wàllu ballonnement de ventre, wàllu constipation maanaam seere, wàllum faiblesse sexuelle maanaam dangaa tëlee. Ngóor a Kàttan mii moo ci baax. Ba noppi daf lay jox appétit sexuel, maanaam saa yoo ko jëlee da ngay am kàttanu sëy, teg ci di yokk li nga xamante ne moo di sa awra ba noo ko bëggee noonu nga koy defee. Mbirum éjaculation précoce nag moo ci gaaw, maanaam bu fekkee da ngaa gaaw a yëg sa bopp di gaaw wàcc, Ngóor a Kàttan mi moo ci gaaw. Li ci gën a neex nag mooy amul benn effet secondaire, maanaam mën nga ko jëfandikoo te du la gaañ benn yoon. Wàllum douleur, wàllum diabète, wàllum sinusite nag moom kenn demul mu des, da koy dindi ba mu set wecc. Lu jëm ci biir boo xamante ne dafay metti nag, maanaam biir bu lay sonal, boo ko jëlee daf koy nettoyer ba mu set wecc. Kon nag mu ngi noonu, képp ku bëgg ci Ngóor a Kàttan bii nga xamante ne wàllum kàttan moo ci mën ci Sénégal, woote leen ci numéro téléphone bii: 77 240 97 97. Kon nag Ngóor a Kàttan mooy buuru produit kàttan yi.
Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, may wax soyez les bienvenus à Dadju moom nga xamante ne moo ñëw suñu réew mi rek. Ah, gis naa xale yi ñu ngi yuuxu naan di jooy. Ah, xam nga ñun moom, ñun Sénégal dañu xaw a faible, xaw a complexe, ah, xaw a xeeb suñu bopp. Ah, nee naa la, waaye ku ci nekk mun nga nekk sa staru bopp rek. Dal leen, dal leen, ma ne ko dal leen. Fii la Davido ñëw nag, ah, daa di ëmbal ay nit, daa di delluwaat ngir Yàlla li laay war a sool. Xale jigéen yi, takk leen seen sër. Ah, Daju nag maa ngi koy ñaan lenn rek laa koy ñaan: bu mu fi biiral benn xale, bu mu fi ëmb, bu mu ñëw ba ñibbi rek ñu naan xale bee moo ëmb, Dajoo ko ëmbal, dugg na fii, génn na fii. Bàyyi leen complexe, dal leen. Ay waay, tey leen nekk leen seen staru bopp. Ku ci nekk mun nga nekk sa staru bopp. Ku jàkkaarloog sa seetu rek star nga. Lu ngeen di yuuxu, lan ngeen di tëb di dal? Ah, ni ngeen di defati nii, Daju ñëw daal di ñuy ëmbal suñu doom yi, daal di demati. Man xale yi rek laa yërëm ndeysaan. Star yi nga xamante ne nii, ah, mooy loolu, duñ la bëgg ndeysaan, bugguñu ku dul ka nekk seen biir kër di leen sëyal, muy seen jabar yi ak seen doom. Ah, ngeen di dof dof lu fii nekk fii nekk ak ñoom si hôtel yi ba ñu ëmbal leen, daal di ñibbi seen dëkk, ngeen am ay doom yu amul baay. Tey daal samay chroniqueur ci loolu la doon wax: dal leen rek, xew mi def leen ci ndànk rek. Ah, waaye bu leen ci dem ak doole. Nee naa la, loo demee doole rek, boo noppee rek regret da cay daal di am. Tey moom sama ay conseil loolu laa doon wax ci xale yi: def leen ndànk rek. Daju na ñëw ba ñibbi, bu mu fi biiral kenn, bu mu fi ëmbal kenn, bu mu fi yóbbu kenn si hôtel di la tëddee. Dal leen rek, kii day ñibbiwaat, famille wam yëpp ñi ngi fale. Waaw, am na jabar, am na doomam, am leen personnalité te diñ. Waay xale yi, def leen ndànk si Daju. Ah, Daju, soyez les bienvenus. Boo munee ñëw lagin nag, ñun dinañ la defaral jën yu baax wala gàmbaas yu baax, nga daal di lekk ba suur rek, def sa balaat, def jëski, loolu dinañu neex, wala nga daal di def surf. Ah, kon nag maa ngi remercier ñëpp. Bu kàddu yi ñaawee rek ngeen daal di may jéggal, ndax man nee naa man dof laa, man nu ma ko sentire laa koy waxee. Ah, Daju, bul def ni di kale, daal di ñëw biiral xale yi, daal di ñibbiwaat sa dëkk. Ah, li laay war a sool, maa ngi la koy ñaan rek. I love you so much, thank you Daju.